Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ginnaaw bi nga xamee moom Bougane Gueye Dany, borom ngëm sa bopp, waree ànd ka coalition bi di ànd sa kàddu, biñ ko jàppee foofee nga xam ni moo di Bakel tey jilee, comme ni ñu ko waxee woon sànq ci information yi ñu jote woon joxe woon, ki nga xam ni moo di maître El Hadj Diouf daal dinay teew foofu. Ginnaaw ba mu dégloo kii la di client am, yëkkati na ay kaddu. Kaddu yooyu la ñu bëgg dëgtal ak yéen, ànd ko ak yéen bu baax a baax, muy kaddu yi nga xam ni maître El Hadj Diouf daal dina koy yëkkati. Waaye ci boobu la jamono moom maître El Hadj Diouf ak client am bile dañaa weddi xotti bu baax a baax bataaxal bi nga xam ni moom milieu di gendarmerie, di force de défense et de sécurité yi daal di xamle lan moo waral ñu daal di jàpp ki nga xam ni moo di Bougane Gueye jamono gi ñu waxee ak yéen, teg ko seen foofee nga xam moo di ci brigade bu Bakel. Ba tax na moom mi nga xam ni moo di maître El Hadj Diouf, boobule bataaxal daf kaa xotti bu baax a baax, daal di xamle ki la di client bis bu génnee dina daal di porter plainte gendarmerie nationale bi féetewoo foofee nga xam ni moo di Bakel, képp ki nga xam moo dirigé boobule mbir boobu nga xam ni séquestration bi ñu def ki la di Bougane Gueye Dany. Waaye ci loolee du ci yem, mun nañ ne moom Bougane Gueye Dany dañ li tax maître El Hadj Diouf daal dina xamle dañ koy dina toppee képp ko def lu mel lii di nga xam ni moo di diffamation, ndax kat daal dina xamle kii di Bougane Gueye Dany wala kat ñi di gendarmerie amaana ñoom ñi le am na ñu nekk seen ginnaaw, ba tax na ñoom ñëpp dina leen porter plainte, ñu daal di xool diffamation, xool nan la wandi di mun ak gëtam ci kum ci doon ku nekk ñu daal lay daan. Ba loolu daal di yëkkati ay kaddu xamle ay xamadi, xale yu xamadi ñooy nekk ci ginnaaw ak di wax ay yenn tur leader yi nga xam ne saa su ne loolu duñ ko mën a tollore benn yoon. Ba tax na jamono guñ toll ni lu munta am ba am, moom Maître El Hadj Diouf daal dina yëkkati ay kaddu. Su ko defee ñu daal di déglu kaddu yi nga xam ni moom la yëkkati foofee ca Bakel, daal di ñëwaat.
Lu ci yoonu keneen ku mu nekk, kenn warul dugg Bakel. Ku àndut ak président warul dugg Bakel. Président sax du président Pastef, président Sénégal moo ñëw Bakel. Même opposition mën nañ ko teeru sax bu leen neexee, ndax président ñëpp la. Kon waruñ tere benn opposition buy dugg Bakel, ñu ngi wut ay prétexte naan ko noo taxawal fii. Même communiqué bi génne dafa ni dañ ne ko négal président jàll ba pare nga soog a dem. Te président moom bu hélicoptère moom ci da doon naaw ci ngelaw la nekk, ci jaww ji. Kooku ci jaww ji di ko nekk, kañ la yegg si? Kon beneen wax bu dekkul dëgg gi noonu bi ci des ñi mu àndaloon ñu ñëwoon pour dajeeg moom Bakel, jaaruñu sax yoonu Ourossogui, yoonu Kidira lañ jaar. Kon ñooñu aussi xanaa kenn du leen nekk, te ñooñu yegg si nañ bu yàgg Bakel avant Bougane di ñëw. Kon jàpp bi Bougane bi daal jaaxal na Sénégal yëpp. Mooy président la bu nekkee Thiès wala Ndar wala Kaolack, Bougane waru faa dugg. Président tey bu nekkee Ziguinchor, Bougane day nekk ba président génn kon Ziguinchor. Waaw, Sénégal boobu dafa am Sénégal yoo xam ne daal ci ay pàcc la yoo xam ne bu fa président taxawee, képp koo xam ne àndoog moom wala déggoowu leen waru faa dugg. Loolu yëpp dafa ngi nii ñoo gis tey. Man dama yaakaar ni président bu ñëwee sax Bakel du président Pastef, président ñëpp la, mooy président Bougane sax. Bu neexoon Bougane ak ñoom Thierno Bocoum yi ñëw teer ko tàcc ko, tas mooy seen président. Kon ñëw fi en tant que président Pastef, mais naan déggal président bu jàllee, ñu ne dañ ne ko déggal président bu jàllee nga jàll. C'est pas vrai, président jàllul foofu. Président ci jaww ji la jaar ak hélicoptère am. Xanaa li mooy waxi dof, parce que xamuñ sax lu ñuy wax, ñu di ko taxal. Sénégal yi lii tey dafa jaaxal ñëpp. Gars yi fay ñu sos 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 créé pour ngeen gëm ni Bougane dañ ko defal lii, toogal fii mu bañ, bul dem mu ne damay dem. Déedéet, moom moo wàcc ñu ne ko doo dem Bakel, da ngay nekk tuuti. Mooy lu may nekk, ñu ne ko ah da jël ordre, war a dugg Bakel ndax président moo fa nekk. Dégg leen wax ci waay. Gendarmerie bi ñu yow dee nañ doo dugg Bakel, toogal fii, président dafa président génn Bakel nga soog a dugg Bakel. Mu leen de kon damay dox comme sama convoi bii ma àndal moo leen jaaxal, 13 oto fi laa leen di bàyyi dox. Après Thierno Bocoum wàcc, Anta Babacar Ngom wàcc, Pape Djibril Fall wàcc, ñu ànd ak Bougane de bëgg a dox. Non, kii di du ngeen dox. Ah, duñ dox ba Bakel, bàyyi ñu dox comme ay oto yi moo leen jaaxal, bàyyi la ñu dox. Bougane bàyyi la ñu dox, man damay dox. Kon ñu ne ko doo dox. Ma ne ah xanaa ko da ngeen may arrêté. Capitaine bi ne ko ah kon arrêté naa, da nga bëgg ba arrêté la. Mu ne ah bu dee du ma dox dem Bakel, man damay dox. Comme oto yi moo leen soof, moom ngeen bëggul a gis.
Léegi kon man maa ngi dox dem ànd sama gaañ yi, Thierno Bocoum ñu wàcc ñu dox, ñu ne ko doo dox. Sénégal, est-ce que li ma fi am? Bëgg dem ci benn dëkk dox, ñu ne doo dox, doo dem. Àndoog mbooloo, àndoog ay nit yu perturbé, yow yaa sa ñett di ngeen bokkal seen coalition, ñu ne yow déedéet, dox du am. Luy am nag, xanaa ngeen ma bëgg a arrêté? Ñu ne ko capitaine bi ko waaw, kon comme da nga bëgg ma arrêté la, léegi je t'arrête.
Par rapport ak communiqué bi, vous allez da ngeen di porter plainte.
Mu ne ko Waaw, avant loolu ñoo communiqué boobu dafa grave. Li mu wax ci Bougane daf ko sosal ci dafa am ay contradiction même ci biir communiqué bi par rapport li ko jàppee ne ko président moo nekk Bakel, négal ba mu génn nga soog a dugg. Loolu waxi dof la, kenn du ko nangu. Bi ci des, ñoom ñu wax ci communiqué bi ni dañ ne ko woon na toog nekk président ba mu jàll mu soog a dem, te président jaarul foofu, moom avion la jël, hélicoptère ba pare, ay nitam jaaruñ ci yoon boobu sax. Kon communiqué bi waxul dëgg. Loolu tudd ci olof, ku waxul dëgg loo def? Ah, man du ma ko de, bala ñu naan dama saaga.
Ay fen la.
En tout cas man jéem ko tudd, mais lu doy waar a ngi noonu. Donc ñu sosal ko pour wane ni Sénégal li tax ñu jàpp ko ndax dafa dëgër bopp. Dañ ne ko président ngi ñëw, nekk ko bu jàll, bu jàllee nga jàll. Loolu du dëgg, ku ko waxuloo dëgg. Du ma yegg na ci di koy tuddee ci olof, mais waxoo dëgg. Communiqué bi waxul dëgg, waxul dëgg, waxul dëgg. Te maa ngi nekk rek ëllëg bu ñu yóbboo Bougane ci procureur, ma xanaa procureur def classement sans suite. Ah, loo xam ne li ko waxal dara bu ci dañ koo sos. Président jaarul foofu, avion la jël, hélicoptère la jël. Ci communiqué bi ñëpp lire nañ ne ko, nee nañ ko droitel nekk président jàll, bu bañ ñu téye ko. Président kenn séenu ko foofu, avion ci tali bi bu du fa taxu. Ensuite cortège ñu ngi jógee Kidira, ñii jógee war a soogi, bokkuñu yoon, te yegg nañ Tamba Bakel ba pare. Xanaa mooy sos wala ngay wax leneen nga jéem ko xam mu dul sax dëgg, mais lii day mel ni ay gént. Loolu ñu teggi doomu yàmbur Bougane Gueye, loolu du jaay doole. Sax dama bëgg xam ban texte de loi lañ lan la ay sos lañ ko bëgg jàppee, ndax amuñ élément, amuñ benn argument. Argument mooy lan? Président nekk na Bakel, négal ba mu génn Bakel, waroo dugg Bakel. Waaye waxi dof yooyu kañ la am Sénégal? Président mu nga Thiès, mu nga Saint-Louis, kenn dugg Saint-Louis. Président mu nga Ziguinchor, négal ba mu génn Ziguinchor, nga soog a dugg Ziguinchor. Waaye ñun comme yow Sénégal léegi, xanaa ñun nekk du Sénégal. Sénégal bi garaaw na. Ah, Sénégal léegi nii lañ koy bàyyi nii.
Plainte bi da ngeen di plainte.
Waaw, Bougane day porter plainte ndax dañ yàq deram, dañ ko sosal, dañ ko diffamé. Mooy dañ ne ko ku déglu day mel ni Bougane dafa réew, dafa dof. Ñu ne ko président ki jàll, may ko mu jàll, après nga jàll, mu bañ. Te loolu du dëgg, loolu dañ ko yàq deram, day mel ni moom da doon xaru.
Ñan ngeen di porter plainte?
Waaye ma ne la ñi ko waxal loolu yëpp, kii defar communiqué bi, gendarme yi ak ku nekk seen ginnaaw, ku mën a doon da leen wax yoon mu dëkkandigam, yoon war na rëqandig képp ku taxaw yàq deru benn Sénégalais. Koo mën a doon nag, amul gendarme, amul loo koo mën a doon, tey dinañ dal sa kaw, parce que yéen dafa metti sosal gor, yàq deram, téye ko bërëb ndax loo xam ne dara du ci dëgg. Loolu mënu continuer ci réew mi. Il faut que réew mi xam ni fii réew état de droit la Sénégal, kenn mënul yàq état de droit. Nga réew mi dictature mënu fi am, ndax dafa am ay texte de loi, dafa am ay ponk yu téye réew mi. Xam nga réew mi, xale yi réew yi saaga di romb di déconné, façon boobu moo yàq Sénégal. Sénégal dafa war a nekk réew civilisé, loolu la ba sa nekk réew moo xam nit ñi dañuy respecté doomu aadama, kenn du saaga kenn, xale yi yaru. Waaye xale yu réew ba buccatiku di ñëw fekk ñu def conférence de presse wala point de presse, ñu woy naan diw diw la, diw boobu intéressé wuñu. Ku ñu intéressé mooy état de droit. Vive le Sénégal.
El Hadj Diouf kàddu yi la daal di yëkkati, xamle ñii di gendarmerie dañaa exagéré bu baax a baax ci ginnaaw ba ñu jàppee client bi nga xam ni am na droit dugg foofee ca Bakel, ndax kat président de la République moom jëlul sax li nga xam ni moo di suuf gi, jaww ji la daal di jël. Ban sax na mën nañ ne sax bu jëloon suuf si waruñu kaa téye benn yoon di client am, ndax kat kenn ku nekk am nga droit ci nga xam ne moo di tund Sénégal gi le, foo mënta dem fu nekk nga dox fa, dox fa nu la neexee, fii ak yoon tegu la loxo wala fii ak yoon amul benn yoon ci yow soxla. Ba tax na moom yi xamle bu baax a baax lu ci mën.
Am ba am client am tey jii la gën a gëm, tey jii la gën a dëggu, tey jii la gën a wane ni bu baax a baax moom li mu doon te kenn ka tere mu doon li mu doon. Waaye nag lu ci mënta am, mën na ne moom Bougane Gueye Dany ak client bi wedd nañ bataaxal bi nga xam ni moom la gendarmerie daal di fësal ci xibaar ngir kat daal di xamle jàpp kii di Bougane Gueye Dany lii moo ko waral. Loolee tax na moom Maître El Hadji Diouf daal dinay wedd kàddu yooyu, daal di xamle jamono guñ toll nii daal Bougane Gueye Dany bis bu demee ba génn ci loxo yoon dina daal di porter plainte contre diffamation ñi nga xam ne ñoo di autorité gendarmerie yooyu le. Waaye yemu ca, képp ku nekk si ginnaaw bu nekk dinañ la daal di teg daan. Waaye ci loolee daal dina xamle ki la nga xam moo di procureur ginnaaw ni suba buñ ko jébbalee Bougane Gueye Dany, gëm na ni foofee du fa yenn te du fa fanaan, du fa def dara, ndax kat li waral li mel jàpp bi ñu ko jàpp ni teguñu ko ci droit du devoir du dara. Moom kat jàpp na ni bis bu demee ci procureur suba dinañ jël dossier bi classé ko sans suite, mu nekk acte yi nga xam ni moom avocat Maître El Hadji Diouf bi la loolu la def yëkkati ni ab xibaar jëme ko ci client bi leen. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.